Mooy loolu de, fii amul loolu. Xelu nag laa yor ko yow mbelloo luy loolu.
Maay bés bi borom ñaari tuur yi laa quoi.
Ah déedéet, kaa baa ngi doogay danse nag ko mbelloo. À quel moment nga ñu naroon annoncé li wala yow danga cee habitué wu tellement que daa mujj banaal ci yow?
Mais xale bi moo may topp, daf may topp tellement di ma def yoo xamante ni manuma comprendre ba nu may àggee si ko am sax du ma ko tey quoi.
Kon kay doo borom ñaari tuur yi kese, yow bii nga da ngay dem ci jigéen ñi aussi. Yaa ngi doogay ñam jigéen yow.
Waaw, boobu mooy sama première fois ma ñam jigéen, si moom laa ko ñamee. Si moom laa ko ñamee, mais du may toog ba jigéen nekk sama xel mi, mais moom daal daf may topp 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 di ma def yoo xamante ne mooy loolu.
Suñu fit lii yàqu nañ.
Naka yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Man maa
Sa voix bu neex bi nga nar a fatt sa bakkan te duñ ci enjoy, waxal ngay fatt sa bakkan.
Dama nekk ak sama nijaay.
Waaw.
Sama kër nijaay laa nekk quoi.
Ok.
Mais dama fi ñëw, dafa amoon jabar bala maa ñëw. Léegi après mu divorcé, jabar ji dem. Mu takkaat beneen xale, xale ku mu takk xale la quoi, xale bu ndaw la. Même pas 18 ans sax.
Di neex na.
Léegi xale bi topp ma man langal ma ko daal.
Waa.
Waaw, langal ma ko daal, may ma jàmm daal di ko topp topp mooy loolu.
Ñu bàyyi.
À la fin ma mujj tëdd ak moom quoi.
Waa.
Après ma tëdd ak moom. Xale bi instant xale bi biir na ba am doom, démb la am doom, démb.
Waa.
Mais avant xale bi am doom, xale bi dafa ma message dama yow instant yi maa ngi nii dama biir, mais su ma amee doom su la nduruwee nañ am problème.
Merci Kabi.
Parce que xamal na yaa ko jur.
Moom xale bu góor jigéen bi moo am fit lool naan la yaa jur doomam ji.
Billahi.
Te sa nijaay ngénte xale bi.
Man nijaay ngénte xale bi kay.
Waa kon yees.
Léegi instant yi xale bi judd na, démb la am doom. Léegi instant yi mooy loolu, xaw na ma war a def te balaa loolu sama nijaay yàggoon nañoo suspect parce que benn bis teg nañu ne man damay gën a jabaram quoi, man ma wéedu ko daal laal si weer bi ne amul daal.
Nga laal ci. Sirima.
Ma laal si weer bi ne amul comme ma wéedu ko daal.
Waa.
Waaw, léegi actuellement jabar ji am na doom te man leer na ma ne mooy loolu seex naa xale bi ay yoon.
Amul leer na la kay parce que nee nga wax na la ne yaa jur xale bi. Te moom sax moom affaire yi dafa drôle ci moom ah.
Mais man xale bi nag wax dëgg fa yàlla xale bi moo ma forcé parce que man moom jigéen intéressé wul ma quoi, mais daf ma topp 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 bu ma sës quoi. Après nag mooy loolu.
Xale bi intéressé wu la.
Man jigéen si boppam intéressé wul ma.
Luy loolu.
Waaw, parce que man moom mooy loolu.
Ah déedéet, amul mooy loolu de, fii amul loolu. Xelu nag laa yor ko yow mbelloo luy loolu.
Maay bés bi borom ñaari tuur yi laa quoi.
Ah déedéet, kaa baa ngi doogay danse nag ko mbelloo. À quel moment nga ñu naroon annoncé li wala yow danga cee habitué wu tellement que daa mujj banaal ci yow?
Mais xale bi moo may topp, daf may topp tellement di ma def yoo xamante ni manuma comprendre ba nu may àggee si ko am sax du ma ko tey quoi.
Kon kay doo borom ñaari tuur yi kese, yow bii nga da ngay dem ci jigéen ñi aussi. Yaa ngi doogay ñam jigéen yow.
Waaw, boobu mooy sama première fois ma ñam jigéen, si moom laa ko ñamee. Si moom laa ko ñamee, mais du may toog ba jigéen nekk sama xel mi, mais moom daal daf may topp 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 di ma def yoo xamante ne mooy loolu. Damay tëdd sama néeg sax mu fekk ma si biir néeg bi tëdd si kaw bi def yoo xamante ne damay daw ba sonn à la fin nag mooy loolu.
Attends, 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 ni ko comme illa xay la noonu seen pexe jàpp na liggéey ngeen ma. Sama xarit yow naka da ngay juutu wala dañ lay juutal? Damay laajte rek.
Man damay juutal.
Ah yow yaay juutal.
Damay juutal waaw.
Kenn mësulaa juutal, waxal sa dëgg rek.
Mais yàgg na temps xale.
Mais ba nga màggee ba léegi yow yaay juutalaate.
Non, boo màggee ba léegi moom may juutalaate. Déjà maa ngi en couple mais kii daal sonal na ma xale bu jigéen.
Yaa ngi en couple, yaa ngi en couple, c'est-à-dire?
Am na ku ma nekk.
Góor.
Waaw.
Kon yes. Kon Nice kay.
Kon nice.
Tu as quel âge?
19 ans.
Xarit, ku la jàngal lii nii?
Ah, maa besti dafa nekk si man rek.
Ah, yow kenn sàkku la daal, du nijaay bu la baaraam?
Kay man ba ma nekkee xale, non, du nijaay moom, mais ba ma nekkee xale benn dëkkandoor, su benn dëkkandoor quoi moo ko def.
Sa benn dëkkandoo bu góor moo la xamal affaire yi?
Bu góor, waaw, suñ kër la doon luwaas quoi.
Moo la daan sàkku?
Moo daan sàkku. À la fin nag ba dem ba tàmm ko, mais moom daf ma daan juutal quoi. Mais actuellement ba ma demee ba ràññee moom, maay demal suma conscience tranquille, mais man maay juutalaati quoi.
Yow yaa am envie, attirance ci góor daal.
Waaw, mais jigéen moom ba may toog ba mu nekk sama xel sax.
Sa waa kër xam nañ ko wala njort nañ ko wala non?
Non, kenn xamul ko si man, kenn xamul ko.
Kon actuellement nii am nga gel bu góor boo xam ne à chaque fois da ngay dem di ñamanteeg moom.
Am naa gel, mais nekkul Sénégal moom.
Nu muy def moom, comme yow yaa ngi Sénégal?
Moom dafiy ñëw vacances, mais du fi ñëw tout le temps, du fi nekk tout le temps, mais comme dafiy nekk daal, léeg-léeg dafiy ñëw. Mais actuellement xel bu jigéen si boobu moo fat maay bis kii du may may jàmm, fu ma toll daf may seen ay vidéo di ma
Waa yow, est-ce que xam nga ne kon mun ngaa dem ci jigéen ñi? Kon yow li nga nekkee ni bëggu koo bàyyi wala bëggu koo bàyyi?
Non, bëgg naa ko bàyyi kay, sérieux, bëgg naa ko bàyyi, mais suma xel moo dul nekk si jigéen.
Mais sa xel kay dina ca nekk. Kii provoqué na la, dem nga ba mën a koo dal ba ëmbal ko, kon kay mën nga nekk ci ak jigéen.
Non, c'est que maa bis kii moo mel ni koo xamante ni da lay takk ko weñ, du la may jàmm, da lay def yoo xamante
Kon moom daal dalaa siif daal ci gàttal.
Kii si boppam dafa takk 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 ba nga xamante ni man ma comprendre. Te actuellement nag def nañ ko, def nañ ko, defati ko, mooy loolu. Léegi saa yi ngi ne am na doom, démb la am doom so.
Fofol, merci mon petit cœur, merci beaucoup. Ah xarit, en tout cas defal attention de.
Ma instant yow jaaxle.
Sa këru nijaay boobu noonu, yéen a dëkk même kër wala da ngeen a sorante, da ngay dem foofu?
Même kër, même kër laa, suma kër nijaay bi laa dëkk, même kër, ñoo bokk benn même kër.
Waa, xam nga ku jigéen ki bu la gisoon ak gel, bu la gisoon ak nit, dina tax mu mën a freiner boppam, waaye dafa fekk gisulaa kenn.
Man nekk ne ku jigéen ki, man moom gis na ma, moom gis na ay vidéo sama téléphone yoo xam ne ñaari góor ñi ngi laalante.
Ah.
Parce que sama téléphone moom am na si accès, waaw.
Attends, kii boo yaakaaree ne kaam daanu na ba moom daal à l'aise. Mbello mooy dund affaire yi naturellement ba fu mu ne ni da koy nettali comme si ce n'est rien fait. Ñun on est choqué. Mbello, ndànk rek ak ñun, ma ne ko ndànk. Kon yow Collé xam na ne góor jigéen la?
Collé xam na ko parce que gis na ay vidéo, gis na ay sticker sama téléphone, amul si accès, fu nekk lay dugg, day gis ay sticker lépp sama téléphone. Mais taxul
Góor jigéen yee la attiré. Ma ne ko Collé, kon góor jigéen yee la attiré. Ah, kon xam naa looloo ko attiré ci yow, looloo ko attiré ci yow.
Collé la ma jaaxal.
Te vidéo yooyu yow yaay juutal sa copine góor bi ba pare di ko
Non, même pas vidéo yoo xam ne dama koy télécharge di ko seetaan.
Ah, ci internet bi.
Nekkul samay, waaw, mais nekkul samay vidéo quoi.
Ah oui, ma Collé, xam nga mënoo koo menacer parce que yow sa secret moo gën a diis secret.
Waaw.
Mënoo koo menacer, waaye wax ko na arrêté. Yow si sa bopp dee ko daw parce que déjà sa jabaru nijaay la, kon déjà foofu laa taqara.
Mais Dafa daw ba sonn, mais soo waxee bi dama bëggul ne bëggul kii jëkkër ji.
Waaye yow it noo koy dawee ba pare di ñëw? Merci dalu coquette, mon bébé, merci. Noo koy dawee ba pare yow di muy ñëw di am accès sa téléphone ak di waxtaan ak yow, di bëre, di def ay mbir, mais classé ko balaa sa nijaay di am ay doute. Xam nga sa nijaay bu xamee ne góor jigéen nga ak ni ngay jëlee jabaram nii, dina la dénoncer, dootoo ko defati.
Te mooy suma noon nag numéro P.
Te yaag sa nijaay ay noon ngeen.
Ay noon ngeen
Hee. Yow yaag sa nijaay ay noon ngeen ba pare, mbaa yaa ngi sokkante, yaa ngi protégé wu yow balaa ngay wàllu jabaru jàmbur ji feebar mu koy wàll jëkkëram.
Non, maa ngi si man ama feebar. Ay da.
Noo xamee ne amoo feebar? Kon yaa ngi laalante nii sans kawas.
Non, man yooyu man comme lu may damay laalante, mais du bëri te kenn man comme du may nekk ñu nekk laay laalante, man kenn laa nekk en couple, te moom su fi nekkee moom lay laalante, après mooy loolu.
Waaye yow moom ku la ne ci yow la yem, ku la ne sa moromu góor juutalu ko moom tamit.
Ah waaw, mën naa nekk ne, mais man mais quand même.
Yéen a gën a infidèle di, yéen góor jigéen ñi yéen a gën a infidèle di.
Abis bu xas tamit nag toi aussi.
Non, machi sama xarit, man yooyu dérangé wu ma de. Ay kii góor jigéen la ak lesbienne la, boo ma xoolee ni may waxtaan sax nga xam ne man ça me dérange pas. Dama nga koy tàmm wax tant que du sama frère wala sama sœur, keneen ku koy dund kooku viam la, man sama gat nekku ci. Boo xoolee ni may waxee xam ne man nekkuma di la juger.
Ça me dérange pas parce que sa vie la, xaw ma la.
Si si.
Xaw ma la, jugé wu ma la, nekkuma di la jugé. Gis nga, ci njëkk ak teraanga laay waxtaan ak yéen. Mais góor jigéen, góor jigéen nga, góor jigéen lañ koy tuddee. Boo doon lesbienne, dama naan lesbienne nga. Nii laa koy tuddee parce que man affaire yi damay jaar ci tour bi. C'est pas que dama ne góor jigéen nii rek dama lay xas. Non, non, non. Yow ak say morom, yéen da ngeen a infidèle, c'est ça qui est ça. Loolu ñëpp xam nañ ko. Yéen da ngeen a infidèle, yamu leen. Góor jigéen ni déjà góor de base dafa infidèle, waxuma laa góor jigéen. Yow peut-être yow xamal sa bopp, mais bul xam kooku noonu ni nga koy juutalee, peut-être la ko say yeneen i morom di ko juutal. Yow gis nga ne booy soqanteeg moom, maa ngi ko ciy duula laale te gisuma affaire yi. Yow boo seetloo booy soqanteeg moom ni muy nekkee à l'aise ci laalante bi, kon kooku yàgg naa encaissé xarit. Loolu du cas.
Waaw.
Voilà, attention de, yaa ngi foowee sa àdduna nag, jeune nga. Nara am feebar bu ëppatalaw boo xam ne dalay topp à vie. Te fu mu ne ni 19 ans nga am, amagoo sax 20 ans. C'est trop. C'est trop.
Saa yi de moo ëpp sama bopp bi quoi.
Non, non, kooku moom bàyyi ko sama xarit. Ba pare gis nga sa nijaay bi bis ak dëkk ba nu mu yëngoo noonu, affaire góor jigéen ñi nga xam ne dañ leen di wër comme dañoo rey nit. Gis nga yow bis bu sa nijaay bi naanee ndox wala sama xarit sa jabaram jooju jël sa téléphone benn jour di ko xool, sa nijaay bett ko muy sa téléphone, yow nga ne ennemi, yow ak sa nijaay ay ennemi juré ngeen. Bu la leeree ne procureur dina la jël si, mooy dootoo ko defati. Dalay woo, day woo procureur dénoncé la anonymement. Day woote ne leen kii topp leen ko, te buñ la toppee ba ci biir yaag sa copine boobu nga ne copine la xaw ma, yéen ñaar ñëpp uñuf.
Mais su ma ko bëggee daw, fan laay dem? Man instant yi kër gi fii mënuma ko génn dem feneen.
Mais nga freiné ko, mënoo ko freiné. Merci Kabi mon bébé, merci beaucoup mon loup. Freiné ko. Freiné ko, melal ne ku xulloog moom, wala nga wax ko bañ si ba sikkal jëkkëram, ne ko sa jëkkër moo may menacé. Sikkal
Kii moo ñàkk jom, kii soo ko freiné tamit du am jom, moom du am jom, amul jom.
Dalu ko kenn. Merci mon bébé. Wàccal mbello, aw ma solution, dama sonn, wàccal.
Ay bés yi dimbale ma ngir Yàlla.
Non, aw ma solution parce que yow yaa amul caractère ci boppam. Wàccal. Non mais sérieusement, ba jamono demee ba jigéen di la siif kay, kon xam nga ne fii la kaay yi yëpp. Non mais n'importe quoi, wàccal, dama sonn sax man ci kaa bi. Allo, toogal foofu ba sa nijaay bii nga xam ne sa ennemi la, ba mu jot ne yow góor jigéen nga, dootoo ko defati yow.
Passé dafa sombre, man nag fekkee ma ko, dañ ma ko wax rek, mais man am na ci yu ma fekkee. Moom jëkkëram nekk fi. Dafa tukki léegi, moom day jël ay xale yu ndaw yi ñu ko jox comme man, mais man nag musuma def dara, di leen teg ci kawam daal comme si ñooy jëkkëram, genre bu sentiree boppam.
Ah, pour pause, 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 pause. Collé, pause. Koy wax ni saraku yaay.
Waaw, moo ma yore.
Xale yu góor lay teg ci kawam wala xale yu jigéen?
Xale yu góor yu ndaw a ndaw ñoo xam ne seen kilifa bi lu tuuti la comme baaraam bu ndaw a ndaw la.
Xale yu góor nga wax, góor.
Waa, ay xale yu ndaw yu am 7 ans nekk si kër gi, ñoom lay jël di teg ci kawam di leen def loolu. Léegi nag benn xale ñëw wax ma ko ba tëj jéemi nag, ma ne ko lii bu siiwee bu baax, loolu dara, ma nëbb nëbbal ko, mais moom daf ma bañ, daf may nekk di ma wax lu nekk, te moom taawum jëkkër ji juru ko.
Ah.
Feneen lañ ko ëmbalee, mu dikk takkal ko jëkkër ji, jëkkër ji accepté, parce que jëkkër ji au début moom tamit danaan egg si moom, mu amaat yeneen fa doon egg si moom, ñu ëmbalee ko si àll bi nag ko. Mais vu que jëkkër ji danaan egg si moom, léegi mu daan ne kon na nangu rek.
Balaa sëy bi dañ doon tëddante mook jëkkër ji daal.
Waa, fekk moom amoon na yeneen i far tamit.
Mu daal di ëmb, xam naa jiiñ ko kële, kële ne ko du man, mu ñëw jiiñ ko ko gën a yambar, noonu lay demee rek.
Waa, léegi ci benn sugar daddy bu amoon, am na doom joo xam ne moo taawam bi mu jiiñ jëkkër ji dañoo niroo benn benn benn.
Waaw.
Léegi nit ñi ñu ngi koy ruumanaat, man nag loolu dama tëddoon di nelaw di ñu koy wax rek. Après comme fekk man dama curieuse, ma fexe ba xam kër dikkoo ko dem xool doom ja, mais moom taawam bi picc ak per benn lañ, te ñëpp nee nañ moo ko jur. Mais moom à chaque fois dafa may def loolu, te man bëgguma ay wax daal, damay bëgg yëkk ko lépp dama ko xamal. Yow daf may xas rek, bëggul ma dund sama best life, bëggul ma am copain, bëggul ma def dara. Man sonn naa daal ci kër gi. À chaque fois bu xuloo rek man damay bëgg wax ko li ma ko xamal, mais du ma ko mën. Damay ragal, damay ragal.
Mais déjà pour xale yooyu noonu, Déjà Booy ragal, kan nga ragal?
Xale bi def dara.
Sa tante nga ragal wala c'est comment?
Non, mbokk yi di wax genre, xam nga moom moo ma mag te moom ëpp làmmiñ, su ma waxee mu wax duñ ma gëm.
Waaw, c'est vrai.
Waaw.
Mais xale yi moom munoo noppiwaale ak loolu, parce que lii muy def nii du yoon.
Non, résoudre naa problème boobu.
Ah, problème boobu c'est bon. Ma chérie, à part problème boobu, leneen lu mu defaat ci vie am, sa yoon nekku si.
D'accord.
Pardon, sa yoon nekku si, parce que déjà pëlipëng la. Ba pare ba muy jug-jugoo ku capable la.
Si si.
Bàyyi ko mu doxal. Bu xolal boo fekkoon ci kawam juróom-ñaari góor ku dul xale, en tout cas juróom-ñaari góor ñu koy tëddee di def seeni paar, yaa ma gën a xam paar de loolu noonu. Bu ca wax, delloowaatal leen seen buntu ñu nekkal ko ca moom moomoom boppam, lu ko saf na def, maga magu boppam la.
D'accord, merci.
Bum la bëgg a dégg nga, s'il te plaît, balaa ngay dugal sa bopp ci ay tooxi doon.
D'accord, merci.
Allez, bisous, je t'en prie. Allô?
Oui, maa ngi si.
Oui.
Ça va, ci loo nekk?
Ça va et toi?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Maa ngi si, su ma duggee sa live damay woote ba sonn, du ma jot.
Massa.
Bilaay, chaque jour ma woote du ma jot. Dama nekkoon ci ay problème, ma bëgg nga jàppale ma.
Ok.
Dama bëggoon nga jàppale ma, defal ma kañu. Parce que man ak sama yaay ñoo dëkk.
Loolu nga tudd noonu waroo ko may naa ma ne ko kañot boobu, jéggal ma ko rek te Yàlla tax. Allo, yal na la Yàlla jàppale, ma chérie. Allo?
My bestie.
Oui.
Waaw.
Ça va et toi?
My bestie, macha Allah, yaa ngi seen si lu rafet, macha Allah, bëgg naa la trop waaye.
Merci mon bébé, c'est
My bestie nag kaa indi woon fi, xam nga fi indi.
Waaw.
Damaa bëgg duur. Xam nga laay duur.
Waa. Defal li la fi andi, waa duulal waa.
My bestie.
Waaw.
Damaa amoon sama benn copain.
Waaw.
My bestie daal. May flirté ak moom. Yaa ngi dégg?
Waa.
My bestie di ko maccal, ma koy maccal de.
Waa.
My bestie, ma koy maccal ba yem su xuur ya. Ma am nu ma ko sexee, my bestie. Waa ji yuux daal di puub. My bestie. My bestie, déglu ma.
Man kay baa lay déglu Collé, li loolu.
My bestie, barki ras, xoolal puub bi mu puub. My bestie, waa ji ma ne ko waaw, lii lan la? Mu ne ma lan la ci lan? Ma ne ko puub nga di. Mu ne puub jaam. Ma ne ko puub nga kay. Mu ne puub ma ne dama doon doxat. My bestie, maa ngi coupé, merci là-bas.
Pullo, merci mon bébé. Ba pare nee na mu ne ko puub jàmm, kii daa ñàkk jom. Allo? Non.
Allo?
Oui.
My bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ça va bien. Envoyé naa la vidéo, xool ko.
Benn vidéo. Ah, loolu dama koy bëgg.
Non, trois la.
Trois vidéo. Ok, xaar ma dugg xool. Mbaa jàmm rek Collé. Waa lii lan la nii? Hee, Ali Baba Kumbana.
Maa fekk jàngale nga lu nekk ba mu des la bër.
Mënuma koo def à votre place, xarit.
Maa ngi si man daal. Genre sama jëkkër bu naa ko defal yu sexy mais mënuma la bër. Allo?
Xaar xaar ma enjoy affaire yi ba pare. Merci ki ma yónnee kii bi kap bi noonu. Ah. Waa Collé waa.
Lëmbal rek mooy sama problème, mënuma fexe ba sol sama beeke yi ndax mënuma lëmbal.
Ñaataat nga am, mon bébé?
19 ans.
19 ans.
Waaw.
Xanaa amoo bàjjen bu lay conseiller ci affaire nuisette yeeg yooyu?
Non.
Amoo kay, ma ne ko ndeysaan. Collège façon becco yi mu ngi exister ba léegi.
Daa yàgg.
Non seulement xam nga nag xasuma la de, dama bëgg nga defaru. Boo ñëwoon ci privé bi, merci Kabi mon bébé, ci privé bi lay yem, mais comme ci public bi nga ñëw, dama la koy wax ci public bi, yow ak say morom. Sa becco bi dafa yàgg, ma chérie, boobu un la. Sa ndigg li dafa can ba pare, ma chérie. Damaa xamul à quel moment yow nga sa string bu yëmbax bii, xanaa ci fëgg jaay bi nga ko jëlee. Ngeen baal ma de, mais nii laa ko mën a waxee. String bu yëmbax a yëmbax tëmb ci sa biir taat yi, pour lan la? String day tooj ay xàpp taat, day xar xar sa taat yi, seere ñàpp ñàpp, mel ni kuy jëm ci sa biir taat yi, mais yow sa bos dafa tëmb, ma chérie, dafa yëmbax. Beneen bi ci des nag, nga jëlal ma Sénégal bâche. Yow du Sénégal, yow monde bâche nga de, nga jëlal ma sa même becco bi, sol sa monde bâche boo xam ne daa muur sa taat yi, nga mel ni ku sol short. Pour lan la loolu? Nit ki lu lan lay gees? Du gis dara.
Non, dama ko defee doon rek pour walla ko.
Baaxul, baaxul.
Defuma ko pour moom de, dama kaa defee pour walla ko.
Waa, danga ma doon won pour xool ba xam baax na ba pare avant nga yóndee.
Waaw.
Bii baaxul. Est-ce que yow yaa ngi ci privé bi?
Non, xaw ma sax da lay.
Looloo tax xamoo dañuy wax ba sonn. Xam nga yéen jàngaluñ leen, yaay jàngalul, papa jàngalul, keneen sœur jàngalul, parce que ñun ñii ñëpp ñoo bokk yamaa. Man génnewu ma ci sama bopp, du kenn ku lay jàngal ci sa famille, parce que c'est tabou. Ma ne la ñëwal ci sama live privé, ma wan la naka laak nan lay demee. Xarit, jëlal sa abonnement, nga ñëw nee ma bés si man la borom kaa bi, dama bëgg a defal vidéo sama borom kër. Xarit, ma teg la ci axe. Yow boo vidéo yi vidéo jeex, ñëwal ma wan la lan ngay sol, nan nga koy defee. Par contre yëngal ndigg bi nag moom, boobu moom mënuma la ko jàngal, parce que ndigg moom day déggal nit wala mu bañ koo déggal. Gis nga, boo mënul yëngal ndigg, ma chérie, da ngay am ay feem. Cela veut dire yow say position warul nekk taxaw wone sa xottu yu jeex yi ne sama bos, parce que amoo ay xottu taat, maag yow a yem. Te bu fekkee sa taat yi dañoo tàcc, ma chérie, bul def position yoo xam ne da ngay taxaw sa cër yëpp bàyyi, nga mel ni tàllaar rek, mel ni frigo, lépp day ñëw maasale. Déedéet, boo amul taat da ngay def ay position yoo xam ne comme nga toog juutu nii, wala nga toog cambré sa taat yi nii, di yëngal sa taat yi. Te boo toogee.